Music. SH Music.
Salaamaaleykum, man la Pape Sakho, di liggéey Digo Styliste fii si Jaxaay.
Salaamaaleykum, maa ngi leen siyaar bu baax. Man la DG Digo Styliste, ñu ne fii si zone Almadies 2. Ah, en fait, li tax ñu bëgg si bokk, dañoo gis loo xamante ne lu nice la daal. Nekkul c'est la première fois ñuy doog a bokk si. Daan nañ leen gis loo xamante ne ngeen si liggéey lu nice, te et puis tamit lépp ngeen di liggéey, dañ gis xamante ne ñu si bokk ñëpp dañ siy jëm kanam bu baax a baax. Moo tax Digo Styliste pour l'instant ñu jéem a xool, jéem a àndal Jokko Events le 11 samedi incha Allah pour mën a def benn genre shooting bu nice, def le mode.
Léegi ñu jox suñu patron bu ndaw bi rek.
Ah, ay costume africain, ay façon ñëw bu ne, ndax ñëw bu nekk moom mi ngay ñëw emprunté tamit wax na mën nañ ko. Jour boobu daal fas yéene nañ indi façon ñëw boo leen bëgg, ay costume africain, ñeneen ñeneen ñeneen.
Léegi gars yi ñu ngi lay seetaan en direct ci Jokko TV ci plateau bi, ñëpp a ngi toog. Lan nga leen di wax tey pour bis bi?
Ah, bis ba nañ ne ñoom ñu teg ñu taxaw xaar rek, xam ni Digo buy ñëw du ñëwee nànk, buy ñëw lépp lu mu mënte def dina ko def, te gëm naa ne moom dooleem bu mu yor yëpp, xam-xamam bi yëpp dina ko def.
Léegi ñu joxaat Maysa rek. Léegi Maysa, ñu fas yéene laaj léegi place bi fan la nekkee ak ku bëggoon a ñëw fii nga xam ne mooy Déco Styliste, naka lay def ba ñëw fii?
Ah, Déco Styliste moom méttiwul moom, daanaka mi nekk zone Almadies 2 rek. Boo passé pharmacie Almadies 2, prolongé ba juste Kalia rek, daanaka en face moom ak Kalia la daanaka.
Fan la nekkee? Jaxaay la nekkee wala fu mu nekkee?
Non, soit tamit mën nañ ko boole si Almadies 2 ak Jaxaay, ndax boo xool ñoom ñaar ñoo ko sekk. Waaye booy xool actuellement si zone Zac Mbao la nekkee quoi.
D'accord, kon ñu bàyyi la nga joxe numéro téléphone yi ak sa mot de la fin.
Numéro téléphone yi nag 78 506 506 62 95. Ñaari numéro 78 181 47 33. Mais nag
Léegi ban sa mot de la fin nga woo sa am di jàmm yi pour ñu ñëw jënd ci ticket yi, ñëw seetaan si li nga xamante ne ni moom la Déco Styliste fas yéene indi incha Allah.
Ah, affaire yi moom di si woo ñëpp rek, surtout client Déco Styliste yi. Daanaka ñooñu moom yàgg nañ loolu. Waaw, ba ñuy doog a départ yor benn machine ba léegi ba extra, Yàlla mu ñuy dimbali ba léegi gars yi jàpp, gars yi ñuy jàpp too bàyyi. Xanaa kay di leen invité rek le 11 incha Allah samedi Jamis Club, ñun ñëpp ñu jéem a teew avec Jokko Events incha Allah. Ñu fas yéene see wane ne ay modèles yu nice, costume africain, góor ak jigéen, façon tunique yu nekk daal incha Allah fas yéene nañ ko dóor foofu noonu.
Léegi lan ngay wax sa moromu tailleur yi nga xam ne ñoom nga war a fas yéene dajal ci bis bi?
Ah, sama morom tailleur, xanaa leen ñu préparé rek ne moom Digo mi ngi ñëw moom, daanaka dara du yomb.
Waaw, kon sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, merci beaucoup Jokko Events.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, waa Jaxaay, bàyyiwuma kenn. Waaw, borom Belli Couture maa ngi wax ak yéen tey. Waaw, di nuyu nag waa Jokko TV bu baax, ñoom ñu organiser affaire bi, waaw.
Léegi nag Jibi, ñu bëggoon la laaj yow lan moo la tax a bokk ci événement bi, lan moo la poussé nga bokk ci événement bi?
Waaw, événement bi lu ma ci tax a bokk du dara nag lu dul rek bëgg li may def, bëgg wàllum ñaw, loolu rek moo ma ci poussé nag, mais du leneen.
Léegi mën nañ la laaj yow yan genre ñaw nga ñu fas yéene indil ca bis ba?
Waaw, bis ba moom instant moom du ma toog fii di wax lenn lii laay andi wala lii laay andi, damay bàyyi ba jour si rek, ba bis ba rek ma ñëw wane fa lu leer naa ñi, waaw, lu gaa yi bëgg. Waaw, instant moom maa ngi waajal affaire yi bu baax naa kay.
Dégg naa événement bi nag ni ko waa 11B di waajee, kenn waajee ko noonu. Lan ngay wax waa 11B?
Waaw, 11B kay ni ngay waajee instant yi kay bàyyi ëpp na bàyyi. Waaw, 11B ni ngay waajee moom Wax dëgg Yàlla yombul, billaahi. Fu ma génn jibi sa bis bi, sa bis bi, sa bis bi, sa bis, instant yi daa mel ni bis bi man dong maa ko moom, te naas daa am ñeneen ñu ma ko bokkal. Xanaa di ñaan Yàlla rek egg ci bis bi ak jàmm ak salaam rek.
Waaw, léegi di la wax lan ngay wax sa moroomu tailleur yi nga xam ne ñoo bokk ci événement bi?
Waaw, li may wax sama moroomu tailleur yi, di leen nuyuwaale sax ñoom, maa ngi leen nuyuwaale bu baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek bu bis ba. Waaw, bu bis ba daal man li ma andi ñoom dinañ ko gis bu baax. Waaw, defante taxumaa jóg, leneen taxumaa jóg, mais tamit su ma ñëwee naa wane lu leer naa ñi li nga xam ni ku ko gis diñ ci kontaan.
Léegi yow mën nañoo xam ban année nga dugg ci ñaw?
Waaw, ban année laa dugg ci ñaw jàpp moo ko nag, mais instant yii nii war na def 5 ans. Waaw, war na def 5 ans laa dugg ci ñaw instant yii nii.
Léegi ki toog sa wet nii moom kan la?
Waaw, kii sama nijaay la, sama rakku yaay la, sama ménageur la, sama lépp la, sama morom la, sama lépp la, barki Alxuraan. Mbay, xoolal fii, sama ménageur la, sama lépp la, wallaahi sama lépp la. Waaw, kii sama nijaay la, sama lépp la, sama ménageur, sama xarit, sama lépp. Waaw, du ma dugg si dara loo xam ni tey jii nii moom yëgu ko wala waxtaanuma seeg moom. Billaahi, ba ci bis bii nii moo lijjanti lépp lépp, moo ne ma bul tiit, moo ma yokku doole, ne ma force da ngay bokk. Mais billaahi du ci âge bi, du ci mën-mën bi, du ci dara, mais carrément moom moo ma yokku doole, ne ma da ngay dem wane sa bopp. Billaahi nice.
Kon ñu bàyyi ko mu sànni ci tuuti kàddu rek.
Waaw, moom mooy nii.
Baye Fall yaa ngi nii. Bisimilah. Aja naka dal.
Waaw.
Asalaamaaleykum waa Jokko TV, ñoo leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu nag DG bu baax. DG moom du ma lii di tudd di ko sant, saa bu ma téyee seen micro naa ko sant di ko gërëm, parce que borom baax la, muy Cheikhou Sarr. Waaw, kooku moom toujours dama koy sant parce que borom baax la, parce que lii mu def nii yomb, événement bi mu def nii yombul, wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi Mbaye, yow lan ngay wax waa Jaxaay ak lan ngay wax ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo lay seetaan en direct ci Jokko TV? Ñu ngi nii toog ci saalu Jamis di la seetaan en même temps en direct, lan nga leen wax?
Ah, li ma leen wax leen la rek, jënd ticket yi ñëw jàppale seen doom. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla kii moom xale la rek, moom xale la, ñëw boo ko jox wax dëgg Yàlla da koy dóor, loolu du problème. Ba mu duggee si ñëw bi nag yàggut. Waaw, mais loo ko jox da koy ñëw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi daa mel ni ticket yi mi ngi ak yow.
Waaw, ticket yi mooy ak man, waaw.
Waaw, léegi mën nga ko génnee am di jàmm yi gis ko, nga xam te ne nii nga xam ne ticket yi disponible na ci Mbaye.
Waaw, loolu tamit.
Bëgg ticket yi.
Waaw, ci en tout cas daal ticket yi daal moo ngi nii, waaw. Na ko ticket yi daal moo ngi nii. Waaw, na ko benn 2000 la. Mbokk yi, supporters yi, ah, di leen wax ticket yaa ngi nii, 2000 rek kese la, waaw.
Di sama lépp nag, man nag du ma ci teg leen lu dul di woo waa koñ bi, dëkkandoo yeeg ñëpp, maa ngi leen woo, bàyyiwuma xale, bàyyiwuma mag. Waaw, na ma ñëpp ñëw gunge jàpp ci bis bi bu baax. Waaw, ma mun a dem fee am lu mu fa wane lu leer rek, yaa ma gën a xam, mun a nekk si yoon bi. Waaw, di woo Bala yi, waaw, sama gars yi Bala yi, su ma nee Bala yi rek ñoom dinañ xam ñi may wax, waa Bala yi 11 gars yëpp, waaw.
Ñu jaajëfal bu baax.